Soxla ñaan, mais lii moom alquran la sax, moom du hadis.
Mhm. Mhm.
Muy baati xasbunallahu wa ni'mal wakil.
Alxuraan la. Mhm.
Léeg-léeg da ngay dégg ay nit di ko joxe ne ñu ngi joxe ñaan gi nañ koy ki noonu la demee.
Mhm.
Dellu ci Yàlla la ci jafe-jafe bu ci nekkee jullit bi day war a dellu ci Yàlla, te lii Yàlla moo ko wax sax ca suratu Ali Imran: allazina qaala lahumu nnaasu inna nnaasa qad jama'u lakum faxshawhum fa zaadahum imaanan wa qaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakil, ca aaya 172.
Mhm. Mhm. Mhm.
Muy baat yoo xamante ne nii baat yi fees del ak njëriñ, tey ndigalul Yàlla la boo ko seetee.
Mhm. Mhm.
Looloo tax ñu invité imam Aboubacar Traoré.
Mhm.
Imam, bu ñu mënoon a xam baat yooyu d'abord lan la tekki, xasbunallahu wa ni'mal wakil, laataa ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy njëriñam yi.
Macha Allah, macha Allah. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajmain.
Mhm.
Xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Baat yu yéeme la, baat yu màgg, baat yoo xam ne moom bu ñu xamoon lu muy tekki dootuñu ko bàyyi mukk li des suñuy dund.
Mhm.
Bu ñu xamoon ay njëriñam, bu ñu xamoon li mu ëmb yëpp, daanaka mënuñu xam lépp sax, waaye bu ñu ci xamoon tuuti rek dootuñu ko bàyyi ndax màggaayam ak la ci nekk ci ay njëriñ.
Mhm. Wallaay. Mhm.
Doomu aadama bi ko Yàlla bindee daf ko bind booleeg ay mbindaafoon yu baree bari yoo xam ne yii da leen di gis, yii du leen teg bët, yii da leen di mën a maîtriser, am yoo xam ne du leen mën a maîtriser.
Mhm.
Daanaka virus yi nga xam ne tey ñi ngi koy coow ci àddina bi, nu mu tuuti tuuti doomu aadama mënu ko maîtriser.
Wallaay.
Coronavirus de lëmbee woon na àdduna moom
Coronavirus gis nga la mën a àddina te nit
Mhm.
te kenn gisu ko, déedéet.
mosu koo teg bët le lii mooy virus corona.
Dëgg la.
Xanaa leneen, xanaa ay appareil yu extraordinaire moom la ñuy utiliser pour mun koo gis, wala xëy na ñi si nekk ñoom xam ne nuñ ko mën a gisee, xam nañ ko.
Mhm.
Kon loolu doomu aadama la Yàlla bindee noonu. Léegi nag il faut que mu am lu koy aar. Yii dina ko mënal boppam ci kàttanam, ci ay pexem ak ci ay kërti kërtem, mais am na yoo xam ne mënu ci dara.
Mhm.
Loolu c'est profond. Donc suñu borom subhaanahu wa taala moo tax seetaanul doomu aadama, daf ko ubbil ay bunt yoo xam ne wala ay yoon yoo xam ne wala mu indil ko ay solution yoo xam ne yi ay jëf la, yii nag ay kàddu la yi ñuy wax. Bokk na ci nag xasbunallahu wa ni'mal wakil. Xasbunallahu wa ni'mal wakil nag buñ ko doon tekki tey ci maanaam firi littéralement nii, xasbuna mooy doy nañu, allahu Yàlla, wa ni'mal wakil, te Yàlla moom ku wakiilu ci moom, maanaam ku ko doyloo rek moom mu doy la.
Mhm. Mhm.
Xasbi allahu ak xasbunallah, bu doon boo doon wax xasbiya mooy yow, yow dong, mais xasbuna muy
Waaw, ñun
Ñun ñëpp.
ñun ñii ñëpp, waaw, nous ak je.
ñëpp. Mhm.
Donc mu am ñaari mbir yu ci nekk, mooy xasbuna al, maanaam boo nee xasbuna rek mooy alkifaaya, mooy Yàlla doy na ma.
Doy na.
Tey su ma xëyoon mooy ma ne i seen géey doy nga ma ci lépp, maanaam man daal doy nga ma.
Mhm.
Waaw, léegi nag bi ma nee doy nga ma ba pare, est-ce que yow mun nga ma garantir li nga xam ne moom laa yaakaar ci yow? Mooy wa ni'mal wakil bi. Al wakil nag mooy garantie dëgg-dëgg.
Garanti. Mhm.
Waaw, bi ma ñëwee ma ne ah sama mbir mii ne, sama projet bii de wala sama xat-xat yi de, yow laa ci yaakaar, doy nga ma ci. Fekk nag yow maanaam lépp loo xam ne mën na tax loolu mën a am rek, mën a réaliser wu sans problème rek, fekk yow mën nga ko matale nga ko.
Mhm.
Donc wa ni'mal wakil moo tax loolu Yàlla rek lañ koy féetale.
Wallaay. Mhm.
Mu nekk loo xam ne nag ñu bari duñ ko bàyyi xel, dafa yéeme. Xam nga 19 lettres la moo ko composé.
Mhm.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Boo leen doon kon da ngay am 19. Donc 19 ñun ñëpp war nañ taxaw ñu jàngat ko li tax mu nekk 19 lettres.
Mhm.
Parce que 1 ba 9, 19 moo est égal à 1 jusqu'à 9.
Neuf, waaw.
Donc mooy al bidaya wan nihaaya, mooy al yépp a ngi ci biir,
Waaw, lettre yi, chiffre yëpp a ngi ci.
Mhm.
lépp a ngi ci biir. C'est-à-dire yow Yàlla dalay aar gannaaw bi nga ko waxee ba pare, fépp foo xam ne mbon wala ñaawteef wala complication wala jafe-jafe fa la tàmbalee rek ba fa mu jeexee rek, maanaam Yàllaa la ciy aar, diggante boobu la lay dugal.
Mhm.
Parce que un boo ko bindee, boo demee côté gauche wala droite, ça dépend arabe wala français, zéro ngay am.
Mhm. Mhm.
À partir de 9 amul dara. Donc moo tax mooy tolloog bismillahi rahmaani rahim, mooy tolloog la hawla wala quwwata illa billah. Bu si nekk 19 lettres la, te ñoom ñoo composé alquranul karim.
Mhm.
Parce que alquranul karim saar yëpp boo xoolee mi ngi ubbeekoo ci bismillahi rahmaani rahim ba mu des benn surat, mooy suratu baraa, mooy tawba.
Bara taw.
Surat tawba mooy surat numéro 9.
Mhm.
Te aussi boo doon def calcul tey di pour amaat même chiffre mooy 19 bi, tey nga jël 114 nga bëgg koo diviser pour mën a am li nga xam ne moom mooy 19 boobu, da nga koy diviser par 6. 6 boobu ñu ne foo ko jëlee mooy 1 plus 1 plus 6 mu jox mu plus 4 mu jox la ñaata?
Moo lay jox 6.
Six, waaw.
Du noonu? Léegi nombre saaru alquran yi ñaata la? 114.
114.
Donc 114 divisé par 6 mu joxaat la ña 19 encore. Léegi nag boo xoolee alquran, saar yëpp mi ngi ubbee ko ci bismillah bu mu des benn saar. Léegi nag kon 113 lay doon. Kon calcul dafay manqué. Mais suñu borom ci xereñam ak ni mu xereñee téere ji, kitaabun uhkimat ayatuhu. Gis nga, ab téere la boo xam ne damaa xereñ ay aayam. Summa fussilat min ladun hakimin xabiir. Ki ko détaillé nag mais ki nga xam ne hakim la, koo xam ne moom la mu def rek fa mu ko teg na mu ko defee noonu la. Alim, ku am xam-xam la, maanaam ko xam ne moom matale xam-xam yëpp. Donc kon boo ñëwee ci 113 yooyu kon day manqué. Suñu borom mu dugal ko ci suratu an-Naml, mooy surat numéro 27. Léegi surat numéro kay maanaam 27 mooy suratu Naml, les fourmis. Boo xoolee mu am ñaari bismillahi rahmaani rahim. Innahu min suleyman wa innahu bismillahi rahmani rahim. Kon saar bi am na ñaari bismillahi rahmaani rahim. Léegi xoolal diggante suratu Namli ak suratu Tawba, surat numéro 9 ak surat numéro 27, 19 saar moo dox seen diggante. Donc boo ko boolee da lay joxaat 114 suraat yi. Donc 114 bismillahi rahmaani rahim boo ko divisé par 6, suratu Nas mooy surat numéro 114 te 6 aaya la. Bu la neexee tam nga jël nombre boobu. Léegi nag boo ñëwee ci 19 boobu ba tey, kon moom mooy lépp, mooy laa hawla wala quwwata illa billah, mooy hasbunallahu wa ni'mal wakil, mooy bismillahi rahmaani rahim. Léegi nag li tax mu ne ñëw ci adat bi, maanaam ci nombre chiffre boobu, boo xoolee moo composé àddina yëpp, moom moo téye lépp. C'est-à-dire à partir de 9 amatoo dara, da ngay boolewaat. Donc boo wàccee suuf tamit dootoo am dara, zéro rek ngay am. Léegi 19 est égal à 1 plus 9. 1 plus 9 ñaata la lay jox?
10.
Da lay jox 10. 10 tamit boo boolee 1 ak 0 ñaata la lay jox?
1.
1 la lay jox, lay delloo ci borom subhanahu wa taala, mooy Yàlla kese.
Yàlla.
Hasbunallahu, Yàlla rek rek dong dong moom moo ma doy. Donc lépp lu may door aussi, lépp lu may def, Yàlla rek moo ma si doy, moo ma ciy aar, moo ma si dimbal, mooy bismillahi rahmaani rahim, 19 lettres la. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 19 lettres la. Laa hawla wala quwwata illa billah. Man aw ma kàttan, aw ma pexe. C'est-à-dire mun naa am disposition yëpp, ma ñu jox ma matériel yeeg, jox ma lépp tout, mais xam naa ne lii kese du ma ci génne, Yàlla rek moo ma ci génne. Nga dégager loolu yëpp, def nga say sabab de, mais dégager nga loolu yëpp ne ah laa hawla, aw ma pexe, wala quwwata, aw ma kàttan, illa billah, dul borom subhanahu wa taala. Donc bu ñu ñëwee ci wàllu àddina tam ni muy doxee, même nombre bi mooy doxal àddina. Boo xoolee tey li ñuy wax langage informatique wala le système binaire bi nga xam ne moom mooy doxal info ordinateurs yi, ñaari nombre, ñaari valeur la xam, mooy 0 ak 1. Gis nga, moo tax science, alquran dafa jiitu science. Alquran amul lenn loo xam ne Yàlla defu ko ci biir. Li muy wax maa farratna fil kitaabi min shay, loolu la lay jàngal. Donc loolu mu nekk kéemtaan bu yéeme boo xam ne ci kaddu bi, maanaam ci baat yooyu, baat yu yéeme sax, xam naa foofu laay taxaw.
Dëgg la, dëgg la. Ci chiffres yi nga indi am na solo, mais dama si jàngaatee ne kon ci hasbunallahu wa ni'mal wakil boobu dañ cee war a delluwaat ci Yàlla. Lu tax nag ñu ne kon léegi après jafe-jafe la lay teggil? Nu muy teggee jafe-jafe noonu kon?
Donc ni muy teggee jafe-jafe bari na. Xam nga hasbunallahu wa ni'mal wakil, benn soo ko waxee, wax bi nga koy wax nekkul kàddu boo xam nit ki daf koy wax nii nii rek mu yëge ci làmmiñ, mais day jóge ci xol bi. Ba pare nag Waaw, da koy gëm.
Da nga ko war a gëm kon. Gëm ne yow Yàlla nga wakirlu.
Ci moom nga wakkiirlu. Waaw, tawxiid la, tawxiid la boo xam ne bu xóot, bu extraordinaire.
Macha Allah.
Donc deuxième bi moom mooy nga xam li ngay wax lan la, baat yi. Xam nga ne hasbunallah wa ni'mal wakil, xamoo li muy tekki, jéemoo ko xam. Xam nga ñun problème boobu la ñu am déjà. Dañuy jàng nii rek di mokkal, di tari, di wax ñaan yi, mais du ñu xam sensu ñaan yi la la. Te xam sens bi dafa am leneen lum lay dolli. Loolu moo lay amal njëriñ dëgg-dëgg. Kon borom subhanahu wa taala boo xasee ba ne hasbunallah wa ni'mal wakil, kon tawxiid feeñ na. Mooy que yow détaché wu nga ci lépp loo xam ne daal moom lu ñu mën a yaakaar la, wala nga jàpp ne sabab la ci mu aar la, wala mu dimbali la, wala mu utal la solution. Nga jël lépp nga wekk ko ci Yàlla. Parce que sababu nuzul bi ñu ñëpp xam nañ ne bi xaswatu Uhud amee, xare boobu nga xam ne après Badar la am. Badar jullit yi dañoo néewoon lool lool, ñoom ñu wakkiilu ci Yàlla kese. Bañ a wakkiilu, maanaam bañ a wéeru ci benn sabab, benn cause. Yàlla may leen ndam parce que Yàllaa leen doy. Yàlla daal leen di doy, féete leen, nekk seen garantie, nekk seen lépp ci xare Badar.
Badar.
Bi ñu demee ci Uhud nag ñu bari lool, ñu jàpp ne nombre bi mën na leen ci génne, far ñu am defet. Kon fàtte nañ hasbunallahu wa ni'mal wakil ba. Léegi moo tax nag bi ñu génnee ci xare boobu nag, après nag lu bari am na ba ñu ne li gars yi ñi ngi takkuwaat Yore armée boo xam ne wala ñu ngi ut ay pexe pour ñëw songaat leen. Jullit yi ñu ci gëm dëgg-dëgg, ñu ne xasbunallahu wa ni'mal wakil. Ci la sababu aaya boobu wàcc noonu ci Ali Imran, surat mooy surat numéro 3, muy aaya 172, defe naa moom la yaa ngi koy wax sànq nii.
Donc Bu ñu dee ñëw ci ñaan bi, est-ce que dafa am waxtu bu ñu ko war a wax?
Suñu borom. Waaw.
Kañ lañ ko war a wax? Fan la ko jullit bi war a waxee pour ñaan gi dugg dëgg te egg ci Yàlla ba Yàlla nangul ko?
Ma ngoog, ñaan moom ci lislaam daanaka amul waxtu, mais am na si yoo xam ne dinañ koy wutal waxtu. Bu dee xasbunallahu wa ni'mal wakil, di nga fekk yenn borom xam-xam yi nga xam ne dañ ci def tajaaru, maanaam am nañ ci expérience, di ko wax ci yenn waxtu yi, ñii naan après fajar, ñii naan après timis, nga wax ko nombre nangam. Par exemple 450 bi da nga koy dégg ñi naan boo ko waxee daanaka li ci nekk dafa bari, ci wàllu wërsëg, ci wàllu aar la, ci wàllu bëree bari, maanaam c'est-à-dire loo bëgg rek ci nombre boobu, fekkee yaa ngi koy zikr, dina la. Am na ñoo xam ci wàllu sunna ñu ne dikkul ci yeneen sallallahu alayhi wasallam, mais am na yoo xamante ne ulama yi ak nit ñu nga xam ne ñoom ay boroomi xam-xam la ñu, jaamkatu Yàlla yi mag, dañ koy tajaaru, ñu dund ak moom lu yàgg, Yàlla defal leen ci tawfiq, ñu gis ci ay résultats. Parce que 450 boobu boo xoolee moom mooy 9 ba tey da lay delloo, parce que 4 plus ñaata la? 5 est égal à 9, parce que 0 bi moom compté wul.
5
Donc da lay delluwaat ci 9 bi, mooy 19 boobu ñu doon wax sànq, parce que lépp ci lay jeexee. Maanaam huwal awwalu wal axiru wal zahiru wal batin. Gis nga, Yàlla moom mooy ki feeñ, moom mooy ki nëbbu, mooy ki njëkk, mooy ki mujj. Donc gis nga loolu lay composé. Donc amul waxtu boo xam ne si nga koy choisir ne foo nga def ko ci waxtu boo ko sentir rek. Bu la neexee nga wutal ko adat, bu la maanaam nombre chiffre booy tànn, nga ne ah man 100 fois laa koy def, wala 200 fois, wala 300 fois, wala yow doo compter. Am na ñoo xam ne noonu lañ gisee. Am ñoo xam dañuy xool ci adat bi, maanaam ci nombre bi, ñu ne nombre bi moo gën parce que am na impact, parce que dund nañ ko lu yàgg comme 450 bi. Te ulama wala borom xam-xam yi nga xam ne jaamkatu Yàlla yi mag yi nga xam ne ñoom dund nañ ko, gis nañ ci ay résultats yu bare bare. Wax dëgg Yàlla.
Oustaz.
Waaw, xam naa Penda dina la may 5 minutes bu ko defee.
Waaw. Ah Penda, waaw, dinañ may 5 minutes.
Dina may 5 minutes par force de ah. Parce que comme que moom mooy force tranquille xaw ma.
Wallaay.
Par hasard barke démb lañ ma envoyé. Mu mel ne par hasard la. Benn xasida boo xam ne mag ñee ko bind, duudu kenn ba yëkkati ko. Di wax ci xasbi Yàllaahu boobu. Day dem ba même boo demee bay dugg ci xabru sax, ñu lay suul foofu sax, nee na xasbi Yàllaahu. Bu fekkoonte ne son bi dina génn, ma dégtal leen.
لما إليه اهتمامي حسبي الله لكل باغ علينا دائما أبدا.
Dafa dugg.
Waaw.
الله حسبي لديني حسبي الله لما إليه اهتمامي.
Lépp lu ma itteel rek xasbi Yàllaahu ci la.
لكل باغ علينا دائما أبدا.
Bunt bu may dugg rek
لمن يحسدني حسبي الله حسبي لمن بسوء كاد بنا.
ku ma añaane xasbi Yàlla. Ku ma fexeel xasbi Yàlla.
Mais
Bu may dee nee na xasbi Yàlla.
Yàlla dafa mel ni dañoo wax ne sax moo dimbale oustaz anbiyaaw yi ak awliyaaw yëpp. Ci hasbi Yàllaahu la ñu amee ndimbal. Dañuy nettali ne yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam bi ñu ko dugalee ca sawara wa, Jibril dafa ñëw ne ko soxla nga ndimbal?
Très bien, mu ngoog.
Mu ne ko si yow noonu. Mu ne ko si Yàlla nag? Mu ne ko soxla naa ko, waaye xam-xam bi mu xam ne amaa ngi fii rek doy na ma kii.
Exactement.
Ba pare ne hasbunallah.
Exactement, parce que boo delloo ci aaya bi, alladina qaala lahum nnaasu inna nnaasa qad jama'u lakum faxshawhum zaadahum imaanan wa qaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakil.
fazaadahum
Mooy ne benn circonstance la boo woon boo xam ne maanaam alladina qaala lahum nnaasu, maanaam soppe yi ñoo leen ñooy ñëw ci ñoom ne la, muy mel ne nga ñëw ñu ne ah yow journaliste nga Walfadjri de, gaa yaa ngi lay fexeel de, xaaral ma déy la ko ndànk. Xam nga kooku naasu la mais soppe la.
Soppe la.
Ne gaa yooyu nag mooy noonu lañu ñi lay fexeel. Mu ne gaayan ñu ne ah soo wutul booy rouler daal ay 21 heures daal bu mu la fekk ci biti, parce que gars yi daal ni mu ñu tëralee na nga mën a Boo ne xasbi Yàllaahu rek demor morcelé na yooyu yëpp.
Plan bi ñu la tegal.
Macha Allah.
Waaw, lu la jaaxal daal boo nekkee ci kanamam, boo ne xasbi Yàllaahu rek
Hasbiyallahu.
Jeex na.
Hasbiyallahu.
Sëñ Tuubaa moom di ko bind, bindal ko téere xasbunallahu, ci xaraf yi la ko bindee, wa ni'mal wakiil.
Ngoog.
Téere bu tàmbalee xamitu man yaxsimuni min ad-darar min kulli jinnin wa shaytaanin wa bashar. Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana dafa nettali ne ci téereem bi Irwaawu Nadim ne ci ngoonuk 9 Août 1895. Tolleeg àjjuma ca tàkkusaan. Xam nga dañuy wax waxtu ñaan la, ci la bind téere boobu noonu. Mooy tombé 17 safar 1313 ci hijriya. Bët set di 18 safar la dem, la jógee Mbàkke Baari di wuyu ji ca Ndar. Moom lay màggal d'ailleurs, mooy bisu màggal. Téere boobu mooy xamitu man yansimu ni min ad-darar min kulli seytaanin wa jinnin wa bashar. Voilà, muy téere boo xam ni moom sax, moom sëñ bi wax na ne téere bi bokk na ci li ma musal. Moo tax wakkirlu na ci Yàlla ca ba muy dem. Gis nga, ba mu ko bindee ca suba sa la xëy dem. Kon ba mu ko bindee fekkoon na mu waaj na. Waaye bi mu waajee mu ngi déyaaleeg boromam naan ko hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bind ko moom nag, bind moom Sëñ Tuubaa da cee gaaw ba nga xamante ne nii.
Waaw, parce que xam nga, comme li mu wax noonu, moom day jël benn verset coranique. Mu def ci ay xasida.
Ci xuruuf yi.
Xaraf yi. Maanaam bu ne Bi ci topp ba lay commencé ba hasbunallah.
xaraf yi lay jël.
Ba mu jeex.
Verticalement alquran lay doon, horizontalement.
Baat boobu borom bi moo ñu ko wax loo sax. Boo demee ci suratu Zumar, surat numéro 39, ci aaya 38, mi ngi koy wax mu ne qul xasbiya Allah alayhi yatawakkalul mutawakkiluun. Gis nga, da nga wax.
Waaw.
Suñ borom daf ñu ko wax loo.
Waxal.
Waaw, waxal xasbi Allah, Yàlla doy na ma. Te ci moom la ñim gëm ñoom, ci moom la ñuy wakkilu, wala ñi nga xam dañuy wakkilu ci Yàlla la ñuy wakkilu, ci moom la ñuy wéeru. Alayhi yatawakkalu mutawakkiluun. Donc baat la yoo xam ne moom daal vraiment li ci nekk yëpp daanaka waxtu bi moo ñu ko mayul, mais gën naa yaatu.
Bari na njëriñ vraiment, bari na njëriñ bu baax a baax a baax, macha Allah. Te comme ni ñu ko waxee rek, dinañu jariñ ñun ñi, ndax am nañ ci loo xam ne nii xamuñu ko woon en tant que jullit, te am na ci luñ ci jëlee. Donc fa la ñuy jaaree di la jaajëfal bu baax a baax, imam, di la jox dig daje rek incha Allah, xam naa beneen ci ay plateau.
Incha Allah.
Ndax waxtu bi moo ñu xoj, mais bëgg nañoo Sekk ak yow yeneen ci ay waxtaan.
Incha Allah, am benn problème. Merci, kontaan naa ci dalal beeg ci lépp. Di ziyaare waat sama sëriñ bu baax a baax. Assane, jërëjëf.
Am na solo.
Xayran.
Jërëjëf sëriñ.
Waaw, xanaa di wakkirluwaat ci Yàlla rek, di ko ñaan fekkee beneen ajjuma incha Allahu rabbi, ak yeneen i ajjuma yu bëree bëree bëri.
Amiin yaa rabbi.
Di sant, di gërëm ñëpp, di wax ne sant Yàlla Couture sa waajaa fa jaarati Alima Cissé ak ñoom Mariam ak Bàcc ak gaa yëpp, ñu ngi ci unité 7 Parcelles Assainies. Ñu mën koo jot ci 615 37 20, 77 615 37 20. Sant Yàlla Couture, alhamdulilah.
Ñëpp a ngi ànd di ko sant.
Waaw, ñu ngi koy sant.
Macha Allah, ba mu jàppee ba tey bàyyiwul.
Bàyyiwul, bàyyiwul.
Jërëjëf, jërëjëf Alima, sant Yàlla Couture foofee ca Parcelle unité 7. Donc foofee la ñuy jaaree mbokk yi di leen tàggatoo bu du jëm fi, waaye itam laataa ñuy dem dañuy jaajëfal bu baax a baax suñu invité yi nga xam ne amoon nañu leen ko niki tey jii. Bokk na ci Oustaz Assane Diouf, ngeen xam ko ci kër gi, waaye itam imam bi nga xam ne moom mooy imam Aboubacar Traoré ak xam-xam bi nga xam ne waxtaane na ko fi. Waaye itam dañuy jaajëfal ñi nga xam ne ñoom ñoo jàpp ci émission bi ba mu yemb bu baax a baax. Bokk na ci caméraman yi Babacar Lo, ki nga xam ne moom moo di Pape Samba, naka noonu luy fay. Waaye itam di dem ca régie bi di leen jaajëfal ki nga xam ne moom mooy borom sant bu naqari bi, Isaaxa Diagne, di jaajëfal bu baax a baax la force.